Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana adduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy.
Non, léegi nag da ngeen di toog nag ngir Yàlla. Ah, ñu defal bis Ibu. Léegi xanaa ñu rek la fi. Léegi non, léegi borom bis bi. Léegi nag Yirim daa yegg si. Ah bay, xam nga kii day kenn si man. Bëgguma loolu. Nangoo sonn si man. Man day sol dàll sax, ma romb ko, mu ne ma: "Yuusu, kaay jël si dàll yi." Nga baax, bëgguma loolu. Ñaari tali Grand Dakar bëgg bëri na ay tëkkat, mais da ngaa bàyyi lépp ne Yuusu moo la saf. Ngay nit ko baax. Ah, Paul, loo wax?
Mais booy booy booy, fii ay doomu xaram nekkuñu fi. Ñun ñëpp ñoo bokk dëkk fii, ñoo bokk dëkk fii. Yéen a ngi war a jàppale ngeen yilif. Ngeen def nii rafetul. Eh, toog leen, na ñëpp toog, na ñëpp toog, eh, na ñëpp toog, na ñëpp toog. Ngeen def nii xoolal, ñun ay nombre lañu. Léegi gars yi, ngir Yàlla ak yonente bi, damaa bëgg defar ngeen defar fii. Léegi artistes yëpp, ah Abdou, léegi artistes yëpp gis naa leen, ku si nekk bu sa heure def jotee rek dinaa la woo nga ñëw def ba mu neex.